Asalaamaaleykum yaa bu ñu ngi lay nuyu.
Maaleykum salaam, maa ngi leen di fay waa Wassare TV, di leen ziar, di leen gërëm nag. Wax dëgg Yàlla, ndax ba méttee ba léegi yéen ak ñun la. Kon nag tey bu bànneex amee faaw ngeen ñëw ñu seq ko, wax dëgg Yàlla, waaw.
Nga baal ñu fàttali ñi nga xam ne ñoom ñoo lay seetaan tur bi.
Waaw, man la Aji Penda, di tante ci Amadou Mbaye, waaw, rakku yaayam, waaw.
Ci fàttali ñi nga xam ne nag xëy na ñoom mën nañu fàttali li nga xam ne moom moo di mbir mi naka la demee. Tey jii nga ñëw tuuti rek expliquer ñi nga xam ne nag ñoom ñooy téléspectateurs yi mbir mi naka la demee.
Waaw, mbir mi de moom nii la demee. Xëy na Yàlla moo tuddoon lii, kon nag tey bi ko Yàlla jeexalee rek dañ ciy sant Yàlla bu baax, di sant bu baax, wax dëgg Yàlla, ndax ku dul sant moom rek moom mooy loolu. Dañuy sant bu baax ndax Yàlla tegoon nañu naqar bi ñu koy dund, muy metti lool ci suñu xol yi, ñu koy jooy di ko def nekk ba tey suñu doom génn, te lii rek lañ bëggoon, lii lañ doon ñaan Yàlla. Kon tey bu amee dañuy sant bu baax, sant nañ bu baax, waaw.
Ñu gis ne nag procès bi nga xam ne amoon na le 4 février, ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di victimes yi, ñoom présenté wuñu woon, moo taxoon tey ñu annulé. Est-ce que démb bi nga xam ne nag procès bi tamit andiwaat nañ ko, ñoom ñëwoon nañ?
Même chose, même bii passé rek, ñoom ñëpp kenn ñëwul. Waaw, même ñëpp kenn ñëwul, mais nag bi ñu ñëwulee, wax dëgg Yàlla, ñoom tam ñu xool fi dëgg féete, jox ko dëgg bi. Te xam na ni ñoom, ndax nit ki doo ko jiñ li nga ko jiñ ba pare, te heure boo ko woowee ne ko ñëwal, ki nga jiñ ñëw na, doo du ñëw, bu yàggee ne xel day am lu mu xalaat. Waaw, léegi nag ñoom ñëpp ñëwuñu, mais Yàlla def na li gën, ñu jugé ko ci jàmm ak salaam, yoon topp ko ci dara, mu génn. Wax dëgg Yàlla, ñu kontaan lool it, setal nañ deram daal ba mu set, wane ne liñ ko doon tuumaal dara amu ci. Ñu ci sant Yàlla bu baax.
Le 4 février ñoom dañu andi woon certificat médical bi wane ne xale yi nga xam ne nag ñoom lañu violé mënuñu ñëw ndax dañu tawatoon. Est-ce que bii nii def nañ li ni mel, ñëwaat nañ andi justification bi war a wane ne li tax mënuñoo ñëw?
Bii moom justifié wuñ, defuñu dara, gisuñu leen sax, gisuñu ku leen teewal, gisuñu dara. Dëgg Yàlla, bii moom defuñu benn acte sax bu wane ni war nañ ñëw wala kii, waaw, wala la.
Tey ngeen jàpp ne yoon ci lan la sukkandiku ba libéré ki nga xam ne nag mooy Eumeu? Xëy na certificat médical yi nga xam ne yéen defaloon ngeen ko seen bopp, da ngeen ko jébbaloon ay yoon.
Waaw, ñun moom bépp preuve bu ñu amoon rek tegoon nañ ko ci loxo sunu avocat yi, ñoom ñi nga xamante ne ñooy àtte, ñoo xam fi dëgg bi féete. Ñun li ñu am rek dañ leen suñu yaakaar rek la ñu am, yëkkati suñu ay li nga xamante ne moom la ñu yaakaar muy suñuy preuve, ñu jox leen ko. Ñoom nag ñu sukkandiku ci preuve yooyu tamit xëy na ba gis liñ leen wax, te amaana liñ leen wax bu méngoowul woon ak li ñu gis kon du demee nii. Yeneen dañoo am xel bu rafet ne liñ leen wax dafa méngoo ak ñoom li ñu gis, moo tax àtte bi demee nii, waaw.
Yan preuve ngeen fa yóbbu?
Waaw, preuve yi mooy xale yi génn wax, parce que yow dañ leen a violé, seen yaay wax na, seen tante bi ñu leen téye woon wax na, xale yi génn ne kenn defuñu dara, dañu ko wax loo woon, loolu preuve la. Amoon nañ suñu ay yenn papier yoo xamante ni joxoon nañ leen ko, yooyu tamit ay preuve la. Xëy na ñoom tam ci ak xëy na ñoom seen liggéey, parce que avocat moom day def liggéeyam, waaw, du n'importe qui koo xam ne dangay làmbatu. Dañoo def seen liggéey, saytu ko ba xam lépp nu mu demee, ñu daal di juger, def seen liggéey. Ñun wax dëgg Yàlla def nañ liggéey bu rafet, ndax ñoom ñu fa nekk ñëpp, ku ñëw ku nekk def nga li la war, def nañ fa liggéey bu rafet, àtte nañ ko ci àtte bu rafet, ñu xool concerté wu wax xam ne lii daal xëy na fii la war a yem, ñu yemale ko fa. Waaw, Yàlla mi nga xam ne nag moo tuddoon jàpp bi, xëy na moo tudd génn bi, ñu ci sant Yàlla bu baax, ndax Yàlla lu mu def rek dafa gën. Xëy na démb la woon rek, fii lay yem, foo am foofu daal la yem, waaw.
Bu ma la déggee, maanaam vidéo yi nga xam ne nag ñoom ñoo doon circuler, ñu ci bëri naan xale yi xëy na dañ leen manipuler, maanaam kon tey ji yoon dëggal na ne vidéo yooyu noonu yu fiable la, te loolu noonu moom moo tax ki nga xam ne mooy Eumeu mu libre.
Waaw, loolu tam moom joué na ci moom, vidéo yi moom joué na ci bu baax, wax dëgg Yàlla. Waaw, vidéo yi doon circuler amul dara loo xamante ne nii dañ koo sos, amul dara loo xam ne dañ koo sos. Li am rek lañ wax, xale itam sincérité lañ génnee wax li am, kenn forcé wu leen, kenn dóoru leen, kenn manipulé wu, kenn defu leen dara. Dañoo wax rek te Yàlla tax, ak ci seen diggante ak seen mag yi nga xam ne sequñu du dul jàmm ak salaam, ñu yaroondoo màggandoo, yaay ku góor ki yar leen. Bi feey di am nag, am na ay 7 mois yoo xam ne boobu moom fekk na xale yi quitté nañ ci kër gi, ci la fee yi am. Bi mu amee nag ñu jël si waat xale bi. Wax dëgg Yàlla ñoom demoon nañ, seen yaay teg na leen ci yeneen i loxo, ñu toog fa, ñun tam ñu toog, ku nekk daal toog kuul jàpp sa ñaambur ba affaire bi muy amaat, waaw.
Ñu gis ne nag maanaam tey jii bu ñu la accusé à tort ba yoon setal la, am nga droit à porte plainte. Ndax ki nga xam ne mooy Eumeu moom dafa fas yéene porte plainte ki nga xam ne nag moom moo ko accusé, wala moom day bàyyi mu sedd mu nekk waxtaanu famille?
Waaw, noonu lay demee sax, parce que Eumeu xale la te dafa am kilifa. Waaw, te ay kilifaam du ñu fekk lu ñaaw, man mii duma fekk lu ñaaw, ndax man tey ni ma taxawoo Eumeu nii, ni ma ko taxawoo nii ba Yàlla def si jàmm, tey suñu tourné waatee porte plainte man damay sonnaat, parce que samay doom la ñuy porté waat plainte, sama rakk la ñuy porté waat plainte. Kon dañuy bàyyi lépp mu sedd, incha allah. Duñu porté plainte, duñu def dara, laajuñu dara. Ñun daal lii moo nekkoon suñu souhait, suñu doom génn si jàmm ak salaam, te Yàlla def na suñu doom génn si jàmm ak salaam, topp ñu ci kenn dara, laajuñu kenn dara. Dañuy sant Yàlla bu baax, di gërëm ñëpp nag, di gërëm waa Sénégal, di gërëm monde entier, waaw, di gërëm ñëpp. Wax dëgg Yàlla yonent bi, sant nañ leen bu baax, gërëm nañ leen moom, macha allah, waaw.
Tey avant ñuy tëj li nga xam ne nag moom mooy interview bi, dañ la bëggoon laaj démb bi nga xam ne Eumeu ñëw na, wala bi ñu la woowee ne la Eumeu libre na, bàyyi nañ ko, tey ci yaay booy, lan moo nekkoon sa première réaction?
Kontaan rek, wax dëgg Yàlla. Man kenn woo ma ndax lépp dama koo fekk. Premier jugement bi dem naa, bii tamit dem naa, bàyyiwuma benn yoon. Heure bu ñu woowee Eumeu damay dem, man dama daan dem visite, damay dem lépp. Bi affaire bi amee ba tey bàyyiwuma benn yoon, ndax Eumeu sama doom ju baax la. Bi ma demee tamit ci sama kanam lañ waxee ni bàyyi nañ ko, mu doonoon nag lu ma neex lool, wax dëgg Yàlla, émotion boo xamante ni moom macha allah amul fu ma koy yemale. Sama xol tooy na fa, ma lii sama doom sax daanu na fa. Wax dëgg Yàlla, affaire bi nekk émotion boo xamante ni daal neex na daal, neex na torop ci xol. Xam nga jooyu bànneex dafa am, mais démb jooyu bànneex la nit ñi doon jooy. Waaw, jooyu bànneex lañ doon jooy. Di sant nañ Yàlla bu baax, sant nañ Yàlla bu baax. Léegi daal li nga xamante ni moom laay ñaan ñi nga xamante ni ñooy ñi ñuy seetaan monde entier, di waa Sénégal, képp ku mu mën a doon, bàyyi ñu président, bàyyi ñu ministre, bàyyi ñu kenn. Suñu doom ji nga xamante ne ci bag la toll woon ba Yàlla def lii nga xamante ne ndog bi dal ci kawam, presque toog na 2 ans instant yi mun naa ni année blanche lay doon ci moom. Dañuy ñaan Yàlla la képp kuñ ci mën a dimbali, jàppale ñu ci te Yàlla rek tax, ba nga xamante ni avenir am bii nekk ci kanamam, ñu jàppale ñu ci jàngam, bu fekkee ay formation yu mën a def ak lépp lu mën a doon rek, ñu jàppale ñu ci rek te Yàlla tax. Ñun instant yi ñun loolu mooy suñu souhait, parce que comme xeex nañ ba mu génn si jàmm ak salaam, li ci des nag mooy avenir am. Waaw, loolu laal lañ doon bëgg.
Ana moom Eumeu?
Eumeu mi ngi fi, waaw.
Démb ban réaction la am bu mu ñëwee ci kër gi fekk si waat ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di si ay waajuram ak ay rakam?
Waaw, léegi moom bi mu ñëwee, wax dëgg Yàlla kontaan na, xolam tooy na. Nga yow nga jógee prison ñëw fekk seen waa kër teeru la comme ku jógee Europe wala dara. Wax dëgg Yàlla fii fees dell, amul tànt, rakk, mag, bàjjen, maam, maamam yi gis nga leen ñoom ñëpp, sëram yi kenn desul, macha allah. Mu doon loo xamante ne moom bi mu egsee émission boobu rek sax dafa kontaan ba moo xamatu lan lay wax dëgg Yàlla, parce que affaire boo xamante ni nag defoo taxoo ci laale woo ci da ngay neex a accueillir, ndax tey bu fekkonte ni ku def dinañ ko accueillir de, ndax doom la, mais xëy na doon woon demee nii. Waaye koo xamante ni yow defoo taxaw laaloo, sa accueillir day neex. Waaw, sa ñëwaat ci biir famille bi day neex lool, parce que da nga yëkkati sa bopp ci kaw, wane ni defoo taxawoo ci laaloo ci, te dañuy sant Yàlla bu baax, dañ ciy sant bu baax wax dëgg Yàlla. Waaye sama kàddu gu mujj rek mooy xanaa li ma njëkkee moom laay ñëw indiwaat rek, muy sant ñëpp, gërëm ñëpp rek, baalu ñëpp àq wax dëgg Yàlla, ndax boobu ba tey ñu ngi ma gis ci site yi may wax di dugg di génn, bugguma woon dara, utuma ci benn intérêt, bugguma siiw, bugguma dara. Dama waa ba plainte fekk ma ci, plainte nañ ma plainte sama doom joo xam ne sa faf dafa amee feebar. Bi ma demee foofu toog, wax dëgg Yàlla man sax mujjee naa tiit, ndax dama faa nekkoon di wax, ndax du ma bàyyi benn yoon ñu may sous-estimer. Mais sama doom ji dafa mujjee tiit ba yuuxu ma: yaay munoo nopp noo nekkee ci kanam policier di wax. Man ko bàyyi naa lépp ndax yow, lu ma war a wax rek dama koy bàyyi ndax yow, ndax bul dara sax sama nawle nga, ma bàyyi yëpp. Damay sant Yàlla bu baax. Di sama doom ji daal lii laa bëggoon, alhamdulilah, xeex naa daal ba mu génn si jàmm ak salaam, alhamdulilah rabbil alamin laay wax si barke weeru koor wi. Ñi nga xamante ne nag ñoo fa des te defuñu leen dara, tuuma topp seen ginnaaw, muy Fàllu Faal ak ñeneen ñu fa mën a nekk, dañ leen di ñaanal tamit lii Eumeu am, Yàlla na leen ko Yàlla sunu borom bi defal, ñu génn si jàmm ak salaam, génn bu set wecc da yoon bañ leen a topp ci dara, ci barke Seydina Muhammad. Ku nekk say activité nga delluwaat ci. Li may ñaan daal mooy sunu doom ji kuñ ko jàppaleel rek te Yàlla tax. Waaw, loolu daal moom dama ci insisté moom, ku ñu mën a jàppale daal incha allah nga jàppale ñu rek. Waaw, kontaan naa, macha allah, merci waay.